Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñu desiwaat ak almanzuma idaahu dilalati nasmu muqaddimati risala libni abi zeydin alxayrawaani rahimahullah, fas yéene dikk ci suñu ñetteelu jotaay. Ginnaaw leeral boo xam ne amoon na ci tënk biñ defoon ci muqaddimatu risala, te mooy tënk masaayil yi nga xam ne ñëw na ci, boole ko leeral gu jëm ci ñi nga xam ne ñoo saraate bi te dugal ci mbir yoo xam ne bokku ca. Naka noonu ñu toftal ci lu jëm ci dund ki nga xam ne mooy ki taalif muqaddimatu risala, jële ko ci lenn ci li nga xam ne mooy waxi boroom xam-xam yi. Kon suñ ñetteelu jotaay, incha Allah, ñu war a dale ci li nga xam ne mooy muqaddimatu nazmi, mooy li nga xam ne lañ jiital ci al manzuma, mu toll ci 6 abyaat. Dale ko ci li nga xam ne mooy sant borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tudd lenn ci ay leeral yu jëm ci al manzuma. Alhamdulillahi ala al in'aami bi nicmati al imaani wal islaami, summa salaatun wa salaamullahi ala rasuli Ahmad al awaahi wa alihi wa sahbihi wa kulli man tabi'u bil qawli wal a'maali, wa ba'du, fal qasdu bi hadha an-nazmi ilaahu ma qaddamahu dhul fahmi al-abqari malikun as-saghiru al-qayrawani al-aalimu ash-shahiru ala ar-risalati allati fi al-fiqhi mashhuratun lada ibadillahi. Alhamdulillah, moom mooy cant ñeel na Yàlla, wala xeeti cant yi ñeel na Yàlla, alal inaami, ci xewle, bi nicmati al imaan, ci xewlu al imaan muy gëm, wal islaam, al islaam muy jébbalu, muy xewal gi nga xam ne mu gën a rëy ci xewali àdduna. Kon alhamdulilah fii muy xeeti cant yi wala cant Yàlla, dañ koo tënk ci xewale gu mu xewale ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xewalu gëm ak li nga xam ne moo di al islaam, comme niñ ko waxee, muy xewal gën a rëy. Waaye alhamdulilah buñ ko boyalee dafay làmboo cant Yàlla subhaanahu wa taala ci yeneeni biir, maanaam nekkul ni yuxmadu ala incaamihi ala alibaadi bi nicmati alimaani wal islaami faqat, bal yuxmadu ala gayri dalika mimma yaxtasu bihi. Dañ koy sant ci loolu lool ci mbir yi nga xam ne moo ko jagoo, lu deme ni ki jëmmam, lu deme ni ki ay turam, lu deme ni ki ay melokaanam. Borom subhanahu wa taala yuxmadu ala zaatihi wa ala asmaihi alxusna wa ala sifatihi alula alzaatiya walfi'liya. Dañ koy sant ci jëmmam ngir mat goo xam ne mat na ko wuteeg bépp jëmm bu dul jëmmam. Jëmm bu dul jëmmam dafa manki ci tàmbaleem, taqoo li nga xam moo di manki, ndax jëmm bu dul jëmmi borom subhanahu wa taala dafa sosu, mooy ki ko sos. Kon dafa manki ci tàmbaleem, waaye mu nekk lu taqoo akuk manki. Borom subhanahu wa taala jëmmam dafa mat sëkk, lahul kamaalul mutlaq. Di ko sant it ci li nga xam ne mooy turam yu rafet yi, bal turam yi gën a rafet, ndax tur yi jaamam sax dafa nekk am na ci yoo xam ne tur yu rafet la, waaye borom subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo amee tur yi gën a rafet, làmboo ay melokaan yu kawe yu sell. Loo tam wax ni lahul asmaul husna, foofu dafa jiital li nga xam ne mooy al maamul. Lahul asmaul husna, qul ud'u allah wa ud'u Rahman ayyan ma tad'u fa lahul asmaul husna, wallahu alxaaliqul baari'ul musawwir lahul asmaul husna, walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Bu ci nekk dafay jiital al maamul, di wane ni kon moom mooy jagoo tur yi nga xam ne moo gën a rafet ci tur yi, moom borom bi subhanahu wa taala mu mat sëkk, làmboo ay melokaan yu kawe yu sell. Kon dañ koy sant di ko màggal ci turam yooyu, xatta bu dul li nga xam ne mooy inaamuhu ala xalqihi bi nixmati al iman wal islam. Kon dañ koy sant moom borom bi subhanahu wa taala li zaatihi, ala zaatihi wa ala asma'ihi al husna, bal wa ala sifatihi al ula, di ko sant ci melokaanam yu kawe yu sell yi, moo xam as sifaat azatiya, muy melokaani jëmm yi taqoog jëmmam, wala melokaan yi nga xam ni zaatiya fi'liya, yi nga xam ni dañ koy askanale ci jëmm ji, waaye tamit mu nekk ay jëf. Kon ñu ko ciy sant moom borom bi subhaanahu wa taala ci melokaan yooyu yëpp, ngir kawe gu mu kawe ak mat gu mu mat ak sell gu mu sell. Ñu koy sant kon ngir jëmmi melokaan yooyu ak matam. Alhamdu, boroom xam-xam yi ñenn ci ñoom dañuy wax ni huwa wasful mahmudi bil kamali xubban wa tanziman, mooy melal li ñuy sant ci mat mu ànd ak cofeel ak màggal, nga xam ni dafay wuteeg almad, donte alhamdu ci boppam dafay làmboo maana almad, Waaye nag daf koy làmboo maa ziyaada, ndax dafay làmboo li nga xam ne mooy alxubb wa taazim, mooy almahmud dafay nekk ku ñu sopp min xibalil xaamid, dafay nekk ku ñu màggal min xibalil xaamid, maanaam ki nga xam ne moom mooy sant dafay màggal, dafay sopp li muy sant, wuuteeg almadxu nga xam ni moom mën na nekk bidunil xubbi wala taazim, maanaam nit ki mën na tàgg dara fekk màggalu ko, sopp ko, amaana sax mën naa mu bañ ko ci xolam ba noppi di ko tàgg ci kaw ci loo xam ne du lu mu gëm. Waaye alhamdu moom dafay làmboo ñaar yooyu, mooy màggal ak li nga xam si moom moo di cofeel. Kon alhamdulillahi ala al in'am bi nicmati al imaani wal islaam. Al iman wal islaam maanaam ñaari baat la yoo xam ni léeg-léeg dañuy nekk mutaraadifataan, maanaam fii nii mën na nekk al islam, wax gi ñu wax ne al islam mu nekk maatuuf ala al iman wal atfu atfu tafsir, mën na nekk atfu biñ ko atfu ci al iman nekk atfu tafsir, maanaam dañ ko ci atfu rek ngir firiwaat ko, maanaam di wane ni kon ñoom ñaar benn lañ. Al iman dafay ñëw di yore maana al islam, al islam dafay ñëw di yore maana al iman. Bu dee fi nusus alshar'iyya léeg-léeg al iman wal islam bu ñu bokkee nekk ci bërëb, maanaam bu ñu dajaloo ci benn béréb, ci benn siyaaq, boroom xam-xam yi dañ leen di séparer, dañ leen di teqatle benn bi, maanaam muy comme niñ ko xamee ci xadisu Jibril masalan, al islam bil maana al xaas wal iman bil maana al xaas. Dañu waan al iman bil maana al xaas mooy li nga xam ne moo ñëw ci xadisu Jibril, borom bi wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xibaar ko, leeral wax ni an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tumina bil qadri xayrihi wa sharri, comme niñ ko xamee muy lu siiw, te mooy gëm Yàlla ak i malaayikaam ak i téeréem ak yonantaam, li nga xam ne mooy àlaxira ak li nga xam ne mooy dogal Yàlla subhanahu wa taala, ñu di ko tuddee arkaanul iman. Loolu mooy al iman bil maana al xaas. Al islam bil maana al xaas ni mu ñëwee tamit ci xadis Jibril, an tashhada an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqima salata wa tutiya zakata wa tasuma ramadan wa taxujja al bayta in istata'ta ilayhi sabila. Moom it muy nga seede ni amul ku ñu jaam ci dëgg dul Yàlla, seede ni Muhammad ndawal Yàlla la, di taxawal julli, di joxe asaka, di woor weeru koor, di aj Màkka soo ko manee. Loolu tamit ñu koy tuddee arkaanul islam. Loolu mooy al islam bil maana al xaas. Kon foofu dañoo daje ci xadis boobu, benn bu ci nekk am na ko yonte bi sallallahu alayhi wa sallam firé. Waaye léeg-léeg danañ fekk fi nusus alsharciya imma fi l quran aw fi sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam benn ñu gis ci alquran wala ñu gis ci sunna yonte bi alayhi salaatu wasalaam, al islaamu beru wala al iman beru. Comme niñ ko xamee ci al islam, borom bi subhanahu wa taala wax na ni wa raditu lakum al islaama diina, maanaam tànnal naa leen islaam mu nekk diine, maanaam tànnal naa leen islaam muy diine ji nga xam ne ci ngeen war a diine woo, islaam laa leen tànnal comme diine. Naka noonu wax ni wa man yabtaghi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu, ko sàkku lu dul islaam diine deesu ko ko nangul, maanaam diine joo mën a tànn julul diine di islaam deesu la ko nangul. Wax ni inna diina inda Allahi al islaam, diine fa Yàlla mooy al islaam. Kon islaam foofu dafay làmbuwaale maana al iman bil maana al xaas, muy al iman bi ñëw ci xadisu Jibril dafay dugg ci al islam jooju, maanaam bépp islam boo xam ne amul gëm Yàlla, gëmi malaayikaam, gëmi téeréem ak yonantaam, gëm alaxira, gëm dogal Yàlla, islam booba baaxut, bokkut ak bi nga xam ne moom lañ Yàlla tànnal. Ku maanaam sàkku benn islam boo xam ne du booba kenn du ko ko nangul. Islam bi nga xam mooy diine fa Yàlla mooy islam bi làmboo mbir yooyu. Kon al islam foofu munfarid, waaye dafay làmboole al iman jooju, kon daf ko yóbbaale. Naka noonu al iman ci boppam dafay làmboo li nga xam ne mooy al islam bil maana al xaas, islam bi nga xam ne lañ tudd ci xaadisu Jibril, al iman bu ñëwee beru ci yenn béréb yi dafay làmboole maanaam boobu, comme niñ ko xamee ci xaadis boo xam ne al Buxaari Muslim génn nañ ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci ni al imaanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laaha qawlu laa ilaha illa allah wa adnaaha imaatatu al aza ani tariq wal xayaau shu'batun min al iman. Mu ni imaan diggam 70 banqaas la ak lu topp, bi ci gën a kawe mooy wax laa ilaha illa allah, maanaam su àndee ki chartam. Ba ci gën a suufe mooy toppale luy lor ci yoon, Mu ni nag kersa ab banqaas la ci li nga xam ne moo di gëm. Kon muy ñetti mbir yoo xam ne si ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam tudd na ko, waaye wax ni ba ci gën a kawe mooy laa ilaha illallah. Kon al iman fii dafay làmboo al islam bil maana al xaas, mooy islam ci maanaam mi nga xam ne mu jagoo la tañ tudd ko ci xaadisu Jibril, nga xam ne la ca jëkk ci islam jooju te mooy an tashhada an laa ilaha illallah. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni mooy li gën a kawe ci al iman. Al imaanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha qawlu laa ilaha illallah, mooy li jiitu ci al islam bil maana al xaas, mooy an tashhada an laa ilaha illallah. Nga gis ni kon al iman tamit su beroo, maanaam dafay yóbbaale li nga xam ne si ni moom moo di al islam bil maana al xaas. Kon ñoom ñaar bu ci weet da nga yóbbaale ba ca des. Loolu borom xam-xam yi di wax ni iza jtamaa iftaraqa wa iza iftaraqa ijtamaa. Lamma ijtamaa fi hadisi Jibril iftaraqa fi l maana, maanaam benn bu ci nekk amee na maana mu bokkut ak ba ca des, waaye lama iftaraqa, comme niñ ko leerale, inna diina inda al islam, foofu islam rek moo fa tudd, dafay làmboo al iman bi ñëw ci hadisi Jibril, te mooy gëm Yàlla iki malaayikam ak mbir yi nga xam moo ci topp, ñoo xamee ko arkaanul iman. Naka noonu al imaanu bid'un wa sab'una shu'ba, foofu dafa wéet waaye dafay làmbowaale li nga xam ne mooy al islam bi ñëw ci xadisu Jibril, comme niñ ko waxee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne alaha xawlu laa ilaha illa allah, fale tamit mu wax ne an tashhada an laa ilaha illa allah. Boo seetantelee xadis bi, da ngay daal di seetlu ni maanaam xadis la boo xam ni qawiyun fi radd ala al murji'a, ñi nga xam ni dañuy wax ni maanaam dañuy dàq li nga xam ne moom mooy al amal, dañuy wax ne al amal laysa min al iman, laysa min musamma al iman. Nga gis ne xadis bi tegtale ne wane ne al iman yashmalu al qawla wa maanaam yasmalu qawla al qalbi wa qawla al lisaan, wa maanaam yasmalu amal al qalbi wa amal al lisaan wa amal al jawaarih. Amal al qalbi fi qawlihi wal xayaau shu'batun min al iman, li anna al xayaa amalul qalbi, kersa jëfi xol la. Kon al iman dafay nekk ci xol, ñoom loolu sax lañ saxal, maanaam du génn xol. Nga am ni ñenn ci ñoom dañ koo def ci maanaam diggante xol ak làmmiñ, wax ni moom mooy ictiqaad bil xalbi wa xawli bil lisaan, loolu rek moom mooy al iman indahum. Loolu mooy waxu murji'atul fuqaha. Waaye ñeneen ñi ca des ñoom ñu gën a tar, ñoon al iman mooy loo xam ni ci xol rek lay nekk, maanaam li nga xam ne si nii moom mooy waxu làmmiñ sax jëru ko. Ñenn ñi al maarifa rek moom mooy al iman, nga xam ni daanaka seen ngëm maanaam du te ngëmu ki nga xam mooy Iblis, te mooy xam borom bi subhanahu wa taala ba noppi lànkal ko. Kon ahlu sunna wal jamaa am nañ ay firnde yu baree bari yu tegtal ni al iman wala bokk al amal min musamma al iman, te xadis bi bokk na ci li koy tegtale. Maanaam al qawlu dafay nekk ci wax gi, maanaam alaha qawlu laa ilaha illa muy wane ni kon al iman bokk na ci wax waxi làmmiñ, bokk na ci jëfi cër yi te mooy imaatatul aza ani tariq, bokk na ci jëfi xol mooy alxayaau shu'batun min al iman. Kon mu ni summa salaatun wa salaamullahi ala rasuli Ahmad al awaaxi, suma topp salaatun xéewal wa salaamullahi ak muccalu Yàlla ala rasuli ci yonent Yàlla nekk ci yonent bi Ahmad kadi Ahmad al awaaxi kadi al awaax mooy ki nga xam ni ku bari ay ñaan la, ku bari ay dellu la ci borom subhanahu wa taala, ku rafet ku nooy xol la. Asalaatu wasalaam wala salaatullahi wasalaamuhu, loolu boroom xam-xam yi dañuy wax ni axsanu ma qiila fiihi qawlu Abil aaliya. Loolu tam nañu wax leneen, damay wax ni mooy zikruhu subhanahu wa taala, maanaam zikrullahi subhanahu wa taala annabiya sallallahu alayhi wa sallam inda al malai al ala, mooy tudd gu muy tudd yonte bi alayhi salaatu wasalaam ak ay melokaanam yu kawe ca ña nga xam ne ñoo di malaayika, maanaam di ko fa tagg, di ko tagg fa ñoom. Maanaam am ñoo wax ni loolu mooy salaatullahi, ndax Yàlla nekkut ni dafay ñaanal kenn, maanaam salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan la, waaye bu dee ci borom subhanahu wa taala du ñaan, ndax Yàlla amu kuy ñaanal, waaye tudd gu muy tudd yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ca al malai al ala muy malaayika, loolu lay tekki. Bu dee keneen ku dul moom nag ñaan la. Kon jaam ñi buñ koy tudd, bu ñuy wax.
Sallallahu alayhi wa sallam, mooy dañuy ñaan Yàlla mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam mu tudd ko inda al mala'il a'la. Kon summa salaatun wa salaamullahi, loolu ak ñaan la gu ñuy ñaan ñoom Yàlla subhanahu wa taala mu def ko ci ki nga xam ne mooy al rasul, di yonent bi Ahmad, ak ki nga xam dafa bokk ci turam Ahmad, bokk ci turam Muhammad, bokk ci ay turam Almaahi, Alxaashir, Al Aqib. Yooyu yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam dajale ko. Mu ñëw ci Alquran Muhammad ak Ahmad, ñëw ci sunna. Kon ci xadis boo am dajale na juróomi turam: Ahmad, Muhammad, Almaahi, Alxaashir, Al Aqib. Mu bokk ci ay turam tamit Almuqafi wal Mutawakkil. Al awaaxi, comme niñ ko waxee, melokaan la bu ñu melal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di melokaan boo xam ne Borom bi subhanahu wa taala melal na ko Ibrahima alayhi salaam, wax ni inna Ibrahima la awaahun xalim. Kon mooy ku bari ay ñaan, ku bari ay dellu ci Borom subhanahu wa taala, ku nooy ab xol, ku baax rek. Mu ni wa alihi wa sahbihi wa kulli man tabi'u bil qawli wal a'mali. Naka noonu timit ñuy julli ci al ali wal asxaabi wal atbaa'i tabaan, maanaam bu ñu jullee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bari waana fuñ cay toftale li nga xam mooy julli ci ay waa këram, julli ci ay saxaabaam, julli ci ñi nga xam ne ñooy atbaa'i sunnatihi. Wal al, ñenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ni buñ ko itlaaqee lañ ca jublu mooy al atbaa, maanaam bu ñu tuddul al atbaa lañ jublu ci al al mooy al atbaa, muy mboolem ñi nga xam dañoo topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ko topp ci li nga xam ne moo di sunnaam, atbaau sunnatihi wa atbaau millati. Waaye soo xamee ni tudd nañ al al boole ko tudd al atbaa, booba al al lañ ci jublu mooy ahlu bayti sallallahu alayhi wa sallam, te mooy qarabatuhu al muminuuna min bani Hashim, mooy ay jegeñaaleem yi nga xam ne way gëm lañ te bokk ci bani Hashim. Wa sahbihi, ay sahabam, wa sahbi jamxu saaxib, wa saaxib liñ ci jublu mooy alsaxaabiyu, te mooy kullu man laqiya nabiya sallallahu alayhi wa sallam muminan bihi fi dalika liqa wa mata ala dalik wa mata ala islam, mooy képp koo xam ne daje na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko ca daje googee mu daje woon ak moom, ba noppi nag faatu ca ngëm googee, donte sax am na tuub bi goo xam ne dox na ci diggante bi. Maanaam ci li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi, ku demee ni kii Alxaafis Ibnu Xajar rahimahullah, loolu la wax, donte am na ñoo xam ne dañuy wax ni su tuub bi xasee am ci diggante bi, boobaa suxba gi dafay daal di dem, maanaam dafay yàq yi nga xam moo di suxba gi. Waaye wax nañ ni li gën a wér moom moo di donte tuub bi na ci diggante bi te delluwaat ci lislaam, faatuwaat ca, su boobaa suxba gi dafay daal di dellu si. Mu ni wa kulli man tabi'u, wa kulli man tabi'u, loolu moom mooy wa kulli man tabi'u bil qawli wal a'mali, wa kulli man tabi'u maanaam wa kulli atbaa'ihi, maanaam mboolem ñi nga xam ne ñoo ko topp mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala topp ñi nga xam ne ñoo di saxaaba yi, bil qawli ci lii di wax, wal amali ci li nga xam ne moo di seeni jëf. Ñu topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, topp ay saxaabam, topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci alquran ak sunnaam, waaye topp saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci seenu déggin, ñoom ñi nga xam ne ñoo jàngale alquran ak sunna ci déggin boo xam ne moo wér ginnaaw bi ñu ko jàngee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon képp koo xam ne topp nga leen bil qawli wal amali, yeeyoo nga bokk nga ñi nga xam ne dañ lay dugal ci ñaan gi nga xam ne dañ ko ñaanal ali bayt wa sahabati nabi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñi nga xam ni yeyoo nañ naan maanaam ci xawdu nabi sallallahu alayhi wa sallam bi ko réegee yowmal xiyaam, duñ bokk ci ñi nga xam si dañ leen di delloo, di ñi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dana leen gërëm, comme ñu ko waxee ni assaabiquuna al awwaluun wal muhajirin, assaabiquuna al awwaluun wal muhajirun wal ansaar walladina tabauhum bi ihsaanin radiyallahu anhum. Idan walladina tabau الصحابة بالقول والأعمال هم الذين يستحقون هذا الدعاء. Al qawl wal amal suñ ko waxee yasmalu jamia addiin, comme li ñuy wax addiin wal imaan qawlun wa amal, qawlul qalbi wa lisaan wa amalul qalbi wa lisaani wal jawaarix.
Maanaam ñenn ci borom xam-xam bu ñuy taarif al iman dañuy wax ni mooy ictiqaadun bil qalbi wa xawlun bil lisaan wa amalun bil jawaarix. Ñenn ñi dañuy wax ni rek al imaanu qawlun wa amal, maanaam qawlul qalbi wal lisaan wa amalul qalbi wal lisaan wal jawaarix, mooy waxi xol ak làmmeñ ak jëfi xol ak làmmeñ ak li nga xam moo di cër yi. Su boobaa day daal di mat sëkk. Ñu teg ci ni wa baadu, ginnaaw lii te moom mooy cant Yàlla googu jiitu ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xam ñooy waa këram ak i sahabaam ak ñi nga xam ne ñoo ko topp topp sunnaam. Ginnaaw loolu, wa baadu, ginnaaw loolu, fal qasdu, liy jubluwaay bi, bi hada nazm, ci nazmu bi muy way wi nga xam ne moom lañ jël muqaddimatu risala def ko ci ay abyaat, muy loo xam dana yombal ak mokkalam. Liy jubluwaay loolu idaaxu, maanaam leeral ma li nga xam ni qaddamahu, jiital na ko, dul fahmi, boromuk dégg ga, nga xam ne yemuñu ci rek tasxiilu xifzihi, mooy yombaluk mokkalam, waaye tamit leeral ko. An nazmu mandis na caa sukkandiku ngir leeral comme ni nga xamee ni noonu lañ koy defee ci li nga xam moo di an nazmu. Kon idaaxu ma qaddamahu dul fahmi, loolu moo tax ñu def ko ay fusul, ni ko ci anam goo xam ni dana leeral li nga xam ne ay maanim, boole ci yombal ak mokkalam. Kon lii jubluwaay ci nazmu bi idaaxu, leeral ma li nga xam ni qaddamahu, jiital na ko, dul fahmi, boromuk dégg ga, wuute jaag ñi nga xam ne dañoo ñëw gën a lëntal, gën a jaxase, jël maana yi soppi ko. Kon dañ ko leeral ci wutal ko ay fusul ci faqaraat yi ci nekk, ñu indi ay fusul yi leeral ni lii moom moo ci nekk ci ay masail min aqidati salaf, di wone qiimatul kitaab ak am solo gum am solo ak làmbo gum làmbo ay masail ci pas-pasu ahli sunna wal jamaa. Kon mu ni al abqari, loolu di melokaan, dul fahmi, boromuk dégg, loolu di melokaan ci ki nga xam ne mooy Ibnu Abi Zayd al Xayrawaani rahimahullah. Kaana fahaman bila shakk, ay taalifam tegtale ko. Al abqari, loolu melokaan la it ci Ibnu Abi Zayd. Al abqari melokaan la, mooy ñi nga xam ni dañoo jiitu seen jamono, min al abaqira. Al abqari mooy koo xam ni dañuy wax ni dafa jiitu jamonoom, waxin la, maanaam mooy koo xam ni dafa àgg ci niveau bu kawe, ci mustawa bu kawe ci xel, ak di def loo xam ni nit baaxuwut di toll foofu di ko def. Maanaam nit da daan àgg ci at yu bare bari doog a man lu mel noonu, doog a ñor googu ñor, maanaam ñoo xam ne dañoo ñor ca seenu ndaw. Loolu bu ñuy xool ci borom xam-xam yi lislaam min al mutaqaddimin wal mutaaxirin dañ ko cay fekk. Bokk na ci cheikhul islam Ibnu Taymiya rahimahullah, kaana abqariyan, koo xam ni tàmbali na ak ubbee ak di taalif ci ay at yu néew a néew, di ko xam ni sax daanaka ginnaawam gis ci ku ko nuru ci wàllu googu bari wut, ndem am na. Bu ñu xool tamit ci ñu mujj ñi, dañ ci gis ñu bari ñoo xam ne minal abaqira, bu ñu seetantalee seeni injaasaat ci seenu ndaw ci mbir yu bari xam si dañ koy def. Ci misaal, jël ko xam ni faatu na bi muy am 35, bu demee ni ki Xaafis Ahmad al Xakami nga xam ne 35 ci la faatu, waaye bàyyi fi mina turaas al ilmi loo xam ne si nii lu yéeme yéeme la. Bu ñu la waxee ni kii taalif na fi lii ci diggante bu gàtt gàtt, nga xam ne bi muy tàmbali taalif daanaka ci ay 19 ci la toll, nga xam ni kon dund gi mu dund, maanaam xayaatu al ilmiya xayaatun qasira, waaye réalisé sa maanaam dafa def ay injaasaat yu am solo yu rëy rëy yu tegtale ni kii kaana min al abaqira, maanaam bokkoon na ci ñi nga xam ni min al abaqira, dañoo jiitu seen jamono, def mbir yoo xam ni nit da daan dund lu bare bari doog ko mën a réaliser. Kon ki nga xam ne mooy saaxibu muqaddimati risala, moom it ku teel a taalif la cag ndawam, ci at yu néew a néew ci la tàmbali di def taalif yoo xam ne si nii yu am solo la, ay nit di ko sàkk ci moom, di ko def loo ngir seetlu gu ñu seetlu ci moom ak ñorom ak xam-xamam ak um xelam. Kon ñu wóolu ko ci lool, di ko sant mu di ko def. Kon kaana abqariyan Dafa jiitu jamonom, maanaam def mbir yoo xam ni nit daanaam at yu bari door ko mën a def. Malikun saxiir, ñu koy melal ci Malik bu ndaw. Loolu tamit di tagg wu kawe kawe, ndax kànga yi nga xam ni askono nañ ci mazhabu al imam Malik ñu bare bari lañ, waaye moom lañ ca tànn melal ko melokaan bu rëy bii di Malik mu ndaw. Muy wane ni kon amuñu kenn ku ñu xam ku nuru Malik ni moom ci xam-xam ak yëf ya tax ñu melal ko ca ku mel ni ki moom. Loolu tax ñu jagleel ko. Loolu mooy li nga xam si moom moo feeñ. Malik as-Saghir, al imam Malik, di ko xam ni ku ñu xam la. Moom it moo am ay wàccuwaay yu mag a mag, nga xam ni moo taalif al Muwatta, di ki nga xam ne moom lañ doon melal ci imaamu daaril hijra. Ànd ak ni al Madina am na ay may yu bari fa jaar, waaye buñ ne imaamu daaril hijra, xel yëpp dañuy dem ci al imam Malik. Kookee nag la ñuy tudde kii di Abu Ibn Abi Zayd al Xayrwaan rahimahullah, di wax ne Malik bu ndaw. Muy ñaar ñoo xam ne kenn réerwul seen xam-xam. Kon wàccuwaay bu mag a mag la Malik as-Saghir. Al Qayrawaani, nisbatun ilal Xayrawaan, mooy ab dëkk bu nekk ci Tunis, di fu ñu xam fil maghribil arabi. Kon ñu koy askanal dëkk boobu nga xam ne ci la nekkoon, am jaamia bu siiw. Al aalimu, muy boroom xam-xam, ashahiru, bu siiw. Ibn Abi Zayd al Xayrawaani rahimahullah ku siiw la, comme risalaam bi tamit lu siiw la. Mu ne ala risala, maanaam qaddam, maanaam risala boobu nga xam ne qaddamahu ala risalati allati, wala bu muqaddima boobu nga xam ne jiital na ko ala risala, ci risalaam bi, allati bi nga xam ne fil fiq, ci fiq, mashhuratun, lu siiw la. Kon muqaddima bi nga xam ne moom la jiital ci risala boobu ñëw ci fiq, al fiq al maliki, mashhuratun, lu siiw la. Muy téere bu kon bu siiw ci li nga xam mooy fiq al maliki mu def ko, waaye nag mu def ca ay mbir yu am solo, mooy nekku ca koo xam ni daf doon taqlid, maanaam am na ay ixtiyaaraat, nekku ku tënku ci dalil, wala boog di wuuteeg al masail yi nga xam ni hiya al masail al mashhura fi al mazhab, maanaam nekkutoon koo xam dafay tënku li nga xam ni mooy fi al mashhur fi al mazhab. Léeg-léeg mu wuuteeg moom, léeg-léeg mu wuuteeg al mashhur fi al mazhab, indi loo xam ni si ni lu wuuteeg loola la, ngir ni moom moo gën a dëppoog dalil fa moom. Day tànn li nga xam moo gën a dëppoog dalil, donte dafa am lu wuuteeg moom loo xam ne huwa al mashhur inda ahli al mashhab. Kon loolu di wane ni dalil la gën a not, donte mi nga askono ci li nga xam ne mooy al mazhab al maliki. Kon risaala boobu nekk risaala boo xam bu siiw la, lala ibadillahi, moom la jël jiital ci li nga xam ne mooy ab muqaddima ci wàllu pas-pas, muy loo xam ni bu njëkkoon boroom xam-xam yi baax woon di ko def, nga xam ni bu njëkk siiwuñ woon di ber ay téere, maanaam ay taalif, nga xam daanaka lu jëm ci wàllu fiq dañuy boole al fiqhu, li ñuy tudde al fiqhu al akbar wal fiq al asxar. Te buñ ne al fiqhu al asxar moom mooy al furu wal ahkaam, mooy li nga xam moom la toxtal ci al muqaddima. Kon mën nañu taxaw fi incha allah ba beneen dars ñu dugg ci li nga xam ne moom mooy al fusul.